Lii secret tegtal bu ma leen di may la, day dindi umute, day raxas yaram, dana ubbi ay bunt yu tëju, dana dindi sax ak banque. Xam naa ne xuraysin bi ma leen mayoon am na doole, waaye bii it am na doole lool, mos xam la. Banque nag baaxul, ndax àddina ku fi ne te yoroo dara yàqu seetaan si yéen yam rek, da nga yéemu ba dee jot rek nga dee. Utal si woo ndox nga jàng bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, ëf ko ci. Wut 100 doomu xorom polle. Xorom polle yi nag nañ am bopp, maanaam bu ñu am maam ngeen mbakkan, dañuy wax mbakkan bu dee gerte, nga def ko ci. Daa di jël lem lu tollu kuddu def ci, xorom lu tollu kuddu def ci. Sango bi nag bu mu paase 7 fan, 7 fan rek nga koy sangoo. Lii dama bëgg, du ma leen wax njariñ, dama bëgg nit ñi ku mu daal sam xel nga mos ko te dellu siwaat ci commentaire yi nga wax lan nga ci gis, incha Allah rabbul alamin. Dañ bi lu kiimaane ngi nii te gàtt lool te yomb a jëf. Maa ngi ñaan képp koo xam ne ñaan nga ma gudd fan ci commentaire yi, boo ko jëfandikoo Yàlla na nga ci gis lu kawe sa njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Lii ma leen di may ba tey ci ndéwénalu Tabaski gi la bokk. Mbokk mi dafa ma yónnee benn message démb, mooy message bi ma capturé def ko ci écran bi. Am na secret bi ma fi maye woon, matagul une semaine. Nee na yaram bi dafa diisoon lool, mooy xorom polle ak laurier ak bisaab bu xonq bi ànd ak basmal. Nee na daf koo laal yëg yaram bi oyof lool. Yàlla na Yàlla suñu borom fay ko ci retouram boobu. Li ma leen di may nii, maa ngi ñaan Yàlla ku lire vidéo bi na nga abonné, partager vidéo bi. Boo jëfandikoo secret bi, Yàlla na nga ci gis lu kawe sa njort. Lépp looy lépp boo ko jëfandikoo nag, loo bëggul mu jar bu ko teg sa loxo moom, boo moytu di nga ko jaay. Bu dee marchandise boo yor mu des sa loxo, da ko jaay. Utal ma maa ul werdi, moom la ñuy wax maa ul wardi. Boo jëndee lu tolloog ñaari butéel, ñaari butéel la ngay jënd, nga daal di koy sotti ci benn ndab. Nga ut 66 doomu xorom polle, 66 mooy jàpp Allahu, mooy jàpp wakiilu, nga def ko ci biir. Nga téye sa kurus, nga jàng 66 bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Waxuma fatiha de, damay bañ nit ñi di ma woowaat di ma laaj. Ku ma woowaat di ma laaj, dama naa dellu ci vidéo ba. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim mooy basmala. Moom ngay jàng 66 fois, nga ëf ko ci. Boo noppee nga tëj butéel bi, teg ne fi nga defoon ñaari parfum yi, nga teg ko nee, nga tëj ko noonu nag ba mu am 3 fan. Bët bu set rek, comme ni ma ko def nii. Utal tuuti ndox lu tolloog demi litre, nga xeer ci tuuti dem sangu. Maanaam lii li ci nekk ci xéewal sax mënu ma leen ko wax, wallahi al azim. Waaw, dama bëgg ngeen defal ko seen bopp, gisal ko seen bopp. Bu dee yow miy jaay la, def ko. Bu dee clientèle nga manqué rek, incha Allah rabbil alamin da nga gis ay client. Bu dee sa yaram dafa tilimoon ba nit ñi soppuñ la, maanaam nit ñi la jubloon ñëpp dañ laa woon ginnaaw, def ko nga xool. Tey ñu waxtaan ci wàllum garab. Dana am nag benn secret boo xam ne danaa ko maye ci yaa wadudu. Dañ koy defar ci bisaab. Xam ngeen ne bisaab daa bari secret. Xasum bisaab bari na ñoo xam ne bu ñuy nopp nit ku weex ci lañuy jaar, moo rand ak xeer yu demee na ko noonu. Bu ñuy dëddale nit tamit ñu bari ca la ñuy jaar. Loolu nag xam-xam bu bon la, jërul jàngale. Démb dafa am sama benn xaritu, du ma ne sax xarit xëy na ndax benn yoon lañ mas a gisante, waaye dama koy jàppe ne ku ma ëmbal cofeel la, ma ëmbal ko cofeel rek. Waaye sëriñ la, day yëngutu ci wàllu ñaan. Léeg-léeg sax mu commentaire fii, mu yónnee ma benn garab boo xam ne guy gu sax ci Dakar la. Yónnee waat ma beneen vidéo boo xamante ne daa am ku ciy gas garabu sump. Ma ne ko kii de ni muy gase garab gi baaxut. Maanaam de nañu nit ñi dañu def très attention ci wàllum gas garab. Gis nga am na garab yoo xam ne bis boo ko gasee, kàmb gi nga gas sax takk ndeer nekk ci, bala ngaa génn at moom da nga am jafe-jafe. Te jafe-jafe bi ci gën a ndaw mooy dugg kaso. Am na garab yoo xam ne bis boo koy dagg daggaale sa takk ndeer fi reen bi nekk, sa takk ndeer féete fa, Boo amee bopp dëgg dëgg dëgg, di nga tawat tawat ji kenn dul mën a faj. Boo amul bopp nag, doo ko nettali. Am na garab yoo xam ne dee su ko gas ci waxtu leer, bu jant bi génnee kenn du ko laal. Te même boo ko gasee ba noppi, ni nga fekke woon garab gi ba pare, danga koy maasale war suturaal, danga koy maasale war suulaat kàmb gi ba na mu meloon melaat ko, jekk-jekkal ko. Boo ko deful mën nga am jafe-jafe. Am na ci garab yoo xam ne sax boo ko doon gas tey, bu la jigéen guy taxan dox ba fekk la ci àll bi, tegaatal say bagage naa nga takk ko dem ñibbi. Yooyu yëpp lu yu mat a bàyyi xel la ci wàllu gasum garab. Bari na ñoo xam ne sax ñi ngi am tëju gàllankoor, fekk garab guñ sangoo moo leen koy teg. Garab kon dafa am bis. Tax dama la bépp garab bu Yàlla sàkk am na turu Yàlla bu mu àndal. Bépp garab bu Yàlla sàkk, ni tur Yàlla yi amee ay rawxaan, noonu la amee lu mu dëppool ci jat wala nuñ koy jënde wala nuñ koy wute, dafa am bisam. Xanaa suñ garab yi tubaab yi sax, boo ko jënde ci pharmacie, boo demee danañ la jox mode d'emploi ne la yéeg nii nga koy jëfandikoo, boo ko jëfandikoo ni mën na laa gaañ. Kon yooyu lu mat a bàyyi xel la. Garab du lu ñu làmbatu, xam-xam dañ koy gëstu, jànge ko, du ay pexe. Kon yéen ñi ut garab ak yéen ñi koy gaseeg yéen ñi koy fàqi, dee leen bàyyi xel xam garab bi ban façon garab. Dafa am garab yoo xam dañoo lewet, am garab yu weex, am na garab bu jéeri, am garabu ndox. Garab yi ngay uti ji ca côté dex ga, côté li jëm côté Waalo, jëm côté Lompul, jëm côté Ganjool, jëm côté Ndar noonu, xam ne ca garabu ndox la, bokkul ak garab yi nga xamante ne da ngay génn Kokki, teg ci Caameen, Jaajoor, dem Mbàkke Baari, dooga dem Sange, romb ko, dem Daara Jolof, romb ko, Lingeer, romb ko, Barkeeji, romb ko, ba ni ngay duggee ci Ferlo bi, bokkul ak garab yooyu. Waaw, garab yooyu dañoo tàng jër. Kon nañuy bàyyi xel loolu baax a baax a baax ci wàllu wutum garab. Garab du ñëpp dañ koy wut, du képp koy wut. Léegi nag li ma lay wax ci bisaab, da ngay ut lu tolloog ñaari ngëp nii ci bisaab ak ñaari ngëp nii ci laurier ak ñaari ngëp nii ci xorom polle, nga togg ko ba mu ñor. Boo ko toggee ba mu ñor, da ngay amee sa kurus, nga téye ko, nga bañ a taayeel, surtout jigéen ñi. Lii boo ko dee def, macha Allah, góor gi nga nekkal moom, bu dee ngoro la sax, war Yàlla da bu dee bu la noboon 100, dana la nob 200, dana yokk cofeel lool, ndax day setal sa yaram ba ku la gis rek, macha Allah. Rawatina ñi nga xam ne dañuy seen yaakaar day faral di tas, fu ñu jëm ñu leen du fii. Dee leen ko def, day neexal aw yaram, te yaram bu neexee rek lépp sotti, parce que macha Allah nit ñi dañ lay bëgg, te nit ñi njariñul àdduna ci ñoom la ne. Asamaan si du tawub xaalis, xaalis bi ci loxo nit ñi la jaar. Nga téye sa kurus, nga jàng yaa waduudu, yaa waduudu, yaa waduudu, yaa waduudu 1000 fois, jàng yaa baduuxu, yaa baduuxu, yaa baduuxu 1000 fois. 100 yoo jàng rek, ëf ko ci ndox mi. Boo paree nga jël saafara soosu, nga def ci parfum ak tuuti xorom, nga di ko sangoo. Bu jeexee, bu la neexee nga renouveler waat ko, defaat ko. Lii lu baax a baax la, jëfandikoo leen ko ngeen xool, incha Allah. Ku ko jëfandikoo, Yàlla na ci Yàlla defal barke. Ku lire vidéo, maa nga ñaan nga ñaanal mu gudd fan ak wér, ndax bëgg naa ko lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.